Aousubillah mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax. Niki noonu la ñuy nuyu ak siyaare Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Chouaïbou, suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax. Mbokk yi, ñu nekk ci wàccaayu liggéey bu mag bi nga xamante ni Sëriñ Muntaxa Mbàkke digal na ko fu ab murit nekk, muy bis bii nga xamante ni ñi ngi ko dëgmal, muy bis bii di tombeek la 11 août, muy grande journée xasiida boo xamante ni Sëriñ Muntaxa digle na fu ab murit nekk rek buñ ci egsee mu ñëw fii ci Touba, ñu fas yéene dundal li nga xamante ni mooy ndigal loolu. Waaye ci biir taxawaay boobu sëriñ bi jiital ci Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Chouaïbou, waaye mu ànd kook murit yëpp, ànd kook dongo yëpp, waaye rawatina daara Hizbut Tarqiyyah. Macha Allah, ni ki noonu nag, comme ni ngeen ñu xamee saa su nekk rek ci suñuy programme, bisub xasida bu ñu mënti jub ak lépp lu mënti doon ak fépp fu mënti nekk rek, ñu am ay jataay yoo xamante ni dañ koy waajalee liggéey boobu. Ci biir loolu nag, suñu njëlbeenug jataay ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Ibrahima Lo. Serigne Ibrahima Lo mu doon koo xamante ni moom it kenn dootu ko nuyoo lekk waa axlu xasida ci taxawaayam ci xasida yi, ci am njàng, ci am mbind, ci lépp rek, di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay taxawaayam bu baax a baax a baax a baax. Ñoom it ñu am ponk bu am solo boo xamante ni dañ koy yor ci liggéey bi. Sëñ Ibrahima Lo, ku ko xam xam ko ci am mbind, xam ko ci taxawaayam ci xasida bu baax. Ñu am kuréel goo xamante ni ñoom it dañoo jot ndigal ci bu bis baa ñu daje ci kër Serigne Touba gi, maanaam dafi yendoo bind ba waxtu ñaan jot. Loolu nag xam naa dinañ ci dikk léegi, dina ci indeek ñun ay leeral. Suñu loxo càmmoñ it ñu ànd ceeg koo xamante ni Serigne Murit Mbay, kenn dootu ko nuyoo lekk axlu Murit, rawatina ñuy topp communication fii ci biir Touba. Mu doon koo xamante ni jàmbaar la, macha Allah. Ñu fas yéene ànd ak moom jotaay yi nga xamante ni ñi ngi koy fas yéene di ànd ak yéen, mu jëm ci wàccaayu liggéey bu mag bi nga xamante ni mi ngi jëm ci bisub xasida bu mag boobu nga xamante ni Cheikh Mahamadul Muntaxa moo ko digal mboolem fa ab murit nekk. Xam naa dañuy bàyyi sëñ Murit nuyoo, bu noppee ñu jox sëñ Ibrahima moom ab nuyoom mu tijjee ko xasida, wala ñu bàyyi sëñ Ibrahima rek mu nuyoo xasida ba noppi ñu door a ñëw ci sëñ Murit.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismi ilahi alladi nafa llahin ila siwaaya wa huwa alhaadi almuin. Bismi ilahi alladi nafa llahin ila siwaaya wa huwa alhaadi almuin. Su'liya wa huwa allahu warrahmanu ni'ma arrahimu jaani alamaanu. Malaktuhu kulliyati wa huwa almalik mustaghniyan an almuluki wassuluk. A'taytuhu su'li min almuharrami ila jumada murdiyan zal karami. Li xatmi zil hijjati min shahri rajab minni salaati ala man intajab. Lil mustafa kulliyati kulla sana madhan salatan wa hababil hasana. Hadiyati bil madhi wassalaati wa afdalu salaami wassilaati ila nabi wajjatuha murtadiya anhu bi rabbi wa huwa anni radiya. Liman qalani min idal muntaqimi xaybatu amlin baiyan binniqami. Xubbu nabiyi lmuntaqa nuuri mudar karramana bishran li badwin wa hadar. Muhammadun salla alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man wala.
Amin barke borom Tuubaa. Jërëjëf Serigne Ibrahima Lo ci njàng mu wér mu Pastef moom. Sëñ Murit, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, sëñ Modou, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di leen ziyaara, di jiital ci ziyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ziyaar baax sëñ Ibrahima Lo ci njàng mu am solo mi nga xamante ne ubbee na ko jataay bi. Waaye sëñ Modou, tey jataay bi ku ne xam na ne ndigal li nga xamante ne bii rot na jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, muy njàngam xasida. Te loolu naka jëkk ñu xam ne sëñ Mountakha diirab mu fi nekk Alxuraan ak xasida mi ngi koy jàngalu ngir ñu mën cee yaakaar suñu borom yërëm jaam ñi, waaye tamit musal ñu ci balaa yi, waaye tamit wàcc xéewal yi. Loolu naka jekk ku ne xam na ne ay jëfam la. Waaye nag woote bu mujj bii nga xamante ni woote na ko nag ngir ñu daje ci barab bu tedd bii di oromu jumaa ji, jàng fi xasida day lu yees loo xamante ne bii xéewal yu ne mën na cee bàyyi ko. Ñu ñaanal bu baax a baax nag sëñ Amsatu moom sëñ Sohaybu moom mi nga xamante moo ne ci bopp liggéey bi ak sëñ Yuusu Jóob Hizbut Tarqiyyah. Tey nag sëñ Modou ñu war a waxtaane nag, ndax ku ne xam na ne liggéey bi dafa bari ay pàcc, ndax ku ne xam na ne njàngam xasida am na ñu féetewoo ca waañ wa, waaye tamit sëñ Ibrahima Diop mi li waral waxtaan wi sëñ Modou, sëñ Ibrahima Lo, ku ne xam na ne sëriñ bi mu fi nekkee am na ñu féete woon njàng xasida yi, waaye am na ñu ko daa bind. Kon bindkati xasida yi ñu am wàccuwaay lañ ci bis bi, ñu war a waxtaan ak moom nag. Kon ma bàyyee la kàddu gi rek ñu dugg ci liggéey bi.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mouride ci nuyoo bu matale boobu. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga dugg ak sëñ Ibrahima ci première poñ bi, muy ci wàllu mbind moomu nga xamante ni mboolem fi ñu toll nii ñi ngi dajale fa ab bindkat nekk fii ci biir Touba ak li génn Touba, ngir bu bis baa ñu daje ci kër sëriñ Touba gi, yendoo fa bind ba waxtu ñaan. Loolu mu doon beneen liggéey boo xamante ni lu ama am solo la sëñ Mouride. Xam naa ne bàyyi la ak sëñ Ibrahima rek nga ñëw ak moom ci laaj yi.
Waaw, jërëjëf. Laaj yi moom mooy rek ñu fexe ba bés bi moom ni ko sëñ Muntaxa diglee, ku nekk pàcc ba nga ca yor rek la ca sëñ ba bëgg ñu am ca lu kawe njortam, mooy jàng xasida ak bind ko. Kon sëñ Ibrahima, kon yéen li ngeen farewoo muy mbindam xasida bi, nan ngeen ko programmé?
Di nuyu itam sëñ Modou Faye, di la nuyu itam sëriñ Murit Mbay. Xanaa di dikk rek ci sëriñ Murit ci sa laaj boobu, ci taxawaay bi nga xam ne fas nañ ko yéenee am ci bis bi. Sunu taxawaay nag moom ci bis bi weesuwul ni ci ñëpp taxawee rek, mooy ndigalal sëriñ bi jub na, taalibe bu nekk taxaw ngir fas ci amee ci ngërëmal sëriñ bi. Ñun loolu rek moo ci sunu taxawaay. Moom bis la boo xam ne moom bisum ngërëm la. La tax bisum ngërëm la mooy na ko sëriñ bi waxe woon rek, ku ñu gërëm, ku mu gërëm, ku ñu gërëm nga, ku ñu wóolu, ku mu wóolu, ku ñu wóolu nga. Cheikh Mouhamadul Mountakha nag yàlla na ngërëmam li sax, waaye kenn ci nun nattablewut ngërëmal sëriñ Touba ci moom, kenn ci nun itam nattablewut ngërëmal sunu borom ci moom. Kon nu xam ne bu nu làqee ngërëmam, làq nan ngërëmal sëriñ Touba, làq nan ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Tax nag bis bii nag nu fas ci am taxawaay boobu ngir làq ci ngërëmam, ngir mën caa amee ngërëmal sëriñ Touba. Bu ko defee nag noonu nu ko fas yéene liggéeyee nun ñi nga xam ne nun la sunu boroom taw féexale ci ak mbaaxam, nu féete ci wàllu woowu, muy lu jëm ci wàllum mbind, doon loo xam ne it moom jagleeg sunu boroom la goo xam ne moo koy jagleel ab jaamam, waaye ñu aju ci sëriñ bi it, sëriñ bi tànn ca ñenn itam taw féexale leen loolu. Kon bu ñu waxee ëhlu xasida, day mel ne kon mbooleem nu waaye di yëngoo ci xasida rek ci nga bokk, moo xam nga koy bind, moo xam nga di ko jàng, moo xam sax mënoo bind, mënoo jàng, feroo ijji sax, waaye amaana foo dégg xasida sab xol dana ci sedd ba tax ngay jël sa alal di ca def, wala xasaay di yitteel la ak anam gum la mën a yitteele, kookee ci ëhlu xasida la bokk. Kon nag nun tawféex jooju ci su jooji ñu suñu borom defal, nga xam ne moom ku yàlla tawféexale nga mën a bind, moom da ngay bokk ci ëhlu xasida ci fànn yëpp li ci ëpp, ndax bind moom ñaare ku ko man foo ko fekk rek dana mën a durus. Ñu ci ëppit li ñuy wax njàngum yëkkati daanu ko man. Kon loolee it moom la leen doon leen la loo xam ne fekk si na mbind mi. Bu ko defee mbind moom yi nag nu fas ko yéenee jëmmal ci bis bi, ndax bind moom buñ ko waxee mooy cosaanal lépp, ndax alxuraan ji nga xam ne sunu borom wàcc na ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bu demee ba fii nu man di ko jàng, kon day mel ne mbind a tax, kon day mel ne mbind moom mooy cosaanal lépp. Xasiday Sëriñ Tuubaa yi itam te muy liggéeyam bi nga xam ne ci.
La doon liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ci julli ci moom ak tagg ko ak di ci ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala ak it di ci jàngale diine. Mboolem téere yooyu yépp tey jii ñi ngi koy jariñoo, la tax nu mën koo jariñoo loola mbind la. Kon day mel ni mbind moom mooy cosaanal lépp ni ma ko waxee woon léegi. Ba tax na nag mboolem fànn yi am ci xasida yépp nu fas ko yéenee yëngu ci bis bi, ci jàng mi ak déglu mi ak di jël sunu ñaq di ko berndeel ñi nga xam ne ñoo nekk ca loola. Kon nun ñii itam nga xam ne ñoo féetewoo mbind mi nag taxawaay boobu lañ ci am. Te it doonu liggéey boo xam ne it dañuy bàyyi ba àgg ca bis ba sax doog koo door, ndax yéene jiñ ci am ak mébét yiñ ci am wóor nañu ne buñ bàyyi woon ba ca bis ba ngir doog a tàmbali lu mel noona, mën naa am nañ ko bëggee wala lañ ca bëgg ak niñ ca bëgg a bégale sëriñ bi, amaana noona maam suñu yéene dana des. Ba tax na ñu teel koo tàmbali lool diirum 4 fan ci ginnaaw ba ñuy àgg ca bis ba. Loole itam xam naa ne lu mu bari bari du tax mu dab sunu asaka yéene ci lii nu yéene liggéeyal Sëriñ Touba te jaare ko ci Sëriñ Muntaxa te jaare ko ci mbindum xasida mi ak mbindum alxuraan mi. Loolee nag tàmbali nañ ko. Nañ ko tàmbalee itam mooy wóor nañu ne xasida moom du doy, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la xasida yi jëm ci moom du ci tàyyi mukk, du ko sàppi mukk, du ci doyal mukk, ndax lu muy gën a bari yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di gën a am mbégte, di gën a dolli ko ci suñu boroom, sëriñ bi itam di gën a am mbégte, di gën a dolli ko ci suñu boroom. Kon day mel na loolee duñ ci tàyyi mukk, te itam maam duñ ko wutal ab àpp. Te li ma wax itam waxi sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moo wax ne xasida ak Mawaahibu Naafi' buñ ko doon jàng bis bu set 1000 yoon du tax mu sàppi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, te noonu yi ko sëriñ bi ñaan itam boo demee ci xasida ak Ahmadu Mughniyan la mi ñaanal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di wax suñu borom naan ko wahab lahu rabbi bi yawmil arbaa yaa baaqiyan murawiyan wa mushbia maa fiihi kullu malakin wa bashari yaxbituhu min zayadin wa bushari wajal xurufiya lahu laddaati bila nihayatin bi qadri daati. Waaw, kon day mel ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi lu muy gën a bari mbégteem di gën a dolliku, muy gën a dolliku mbégte. Te sëriñ bi moom amut ci àddina lu mu fi mas a sàkku lu dul mbégteem yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek la doon sàkku mbégteem. Kon nag nu fas ko yéenee bégal ci bis bii ci fànn yooyu noonu ma ko waxee, nga xam ne xasida yi moom fas nañ ci yéenee bind ab lim bu takkoo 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 takku ci mbooleem xasida yépp. Waaye nag kii nga xam ne nag moo fi nekkal sëriñ bi moom di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla dafa dogal xasida ak Nuuru Daarayni doon xasida gi nga xam ne moom wax ne na ak xasidaam la, doonte xasida yépp itam ay xasidaam lañ. Ni ki nga xamee ne itam taalibe yépp xasida yépp seeni xasida la, ndax xasida yépp xasiday Sëriñ Touba la. Waaye Sëriñ Touba ci boppam sax mi nga xam ne moo def xasida yépp wax nañ ne daana wax ne bu masaana wax jox ma sama téere ba, ñu xam ne xasida ak Nuuru Daarayni la ci jublu, waaye téere yépp ay téereem lañ. Kon ñu ne nag xasida yi moom luñ bari bari nuñ mën a toll rek nañ fexe ba xasida ak Nuuru Daarayni na ci ëpp, na ci gën a bari. Te Nuuru Daarayni yooyu it lu mu bari bari itam nañ fexe ba bu mu yées 100, te yépp itam na doon ay mbind loxo yoo xam ne boroomi loxo yu set wicc yu rafet ñoo koy bind. Buñ ko bindee ba noppi itam danañ ko taaral luñ ci mën ci xeeti rëdd ko na ko mag ñi daa defee, ci taaral ko ci fànn yépp ñu def ko. Buñ noppee itam duñ ko def rek dajale bàyyi noonu, waaye dañoo fexe nag wut ay defikaay yoo xam ne dana méngoog lu ñuy jébbal Serigne Touba, ndax àqi loo xam ne mën nañ koo taarale xasida ba jot àqam, wala lu ñu mën a jox sëriñ bi ba jot àqam, loola moom doomu aadama lott na ci. Waaye nag dañ def suñ kem kàttan ba wut loo xam ne daal dana méngoo lool ak loo xam ne mayees na ko jébbal Serigne Touba, wala loo xam ne mënees na koo terale mbindum Serigne Touba, ñu def ko ca yooyee. Buñ ko defee noonu yi nag nun moom day mel na kon su boobaa dañ koy jëlaat nag saytu ko def ci suñ kem kàttan, ndax duñ ko dajale rek topp positif bi rek dajale bàyyi noonu, waaye dañoo bëgg buñ ko dajalee ba lépp daje ñu defaat ci suñ kem kàttan nag, xam ne lépp loo xam ne ñu ngi koy jël di ko jëmee ci sëriñ bi war nañ cee def suñ kem kàttan ba mucc ci ayib, ba fa nga xam ne fa la suñ kàttan mën a yem, ba ab tomb sox wala aw rëdd wala ak masque goo xam ne nekk na ci fu mu ci warta nekk, wala lu ci nekk loo xam ne waru cee nekk, wala loo xam ne ñëw ci woon te warta ñëw, ñu def suñ kem kàttan ba mucc ayib lool.
Bu ko defee nag loolee lépp nag bu antoo day mel ne nun foofa la ca sunu wàll yem. Waaw, bëggunu ci dara, wutunu ci dem ca kanamu sëriñ ba, bëggunu ci sëriñ ba xam ne noo ko doon def, bëggunu ci dara, ndax ka tax nu du ko def mooy jëmmi Seexul Xadim, te xam na li ci sunuy xol, te xam nañ ñun ñu koy jëf ne yéene ju sell lañ ci am, ndax ci loolu lañ mas a nekk naka jekk di ko liggéeyal Sëriñ Touba. Bu boobaa nañu def mooy ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jëloon ndigal li teg ko ci seen loxo, jiital ci sëriñ Xamsatu Mbàkkeem sëriñ Suhaybu, dañuy jël liggéey booba lépp jébbalaat ko ko. Su ko defee nag moom mooy seet na nga xamee ne na la koy jébbale sëriñ bi, te jubluwaay bañ ci am nag ñun ña ko doon def mooy dañ cee fas ne loolu dañ koy jël nag sante ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Waaye sant gi day doon cantu képp koo xam ne mas naa aju ci Sëriñ Touba diirub ba sëriñ bi woote ak faaw képp ku mas a aju ci Sëriñ Touba ñu am yéene yi ak cantam ci sëriñ bi dugg ci loolu tañ jaare ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci tawféex ji nga xam ne nag moom defal na ko taalibe yëpp. Waaw, tawféex ji nga xam ne wooteel na ko taalibe yëpp, nga xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal na mu masa yaakaar sëriñ bi, wala képp koo xam ne dana yaakaari sëriñ bi, ak képp koo xam ne doon na ab jullit ak faneen fu mu mën a aju, ak képp koo xam ne sax doonul ab jullit te nekk ci réew mi wala fu mu mën a nekk ci réew yi ci kaw suuf, na xam ne bis bi dana ci jariñu. Waaw, kon bis boo xam ne ñëpp ko ci amee ak cant la. Waaw, kon demee na daal loolu daal mooy sababu liggéey bi. Waaw, kon xam naa bu ko defee nuy kii foofu ba waaw bañ laajal leneen rek.
Macha Allah, sëñ Ibrahima, jërëjëf ci kàddu yu tënku yi. Waaye xam naa sëñ Murit dañ lay bàyyi nga def jàngat ci kàddoom yi, bu noppee ñu dugg ci deuxième poñ bi muy baatu ndigal li nga xamante ni sëriñ bi digal na ko fu ab murit nekk. Ñu mujjee ko mu doon question bu mujj bi, ndax jataay bi dañu bëgg mu doon ay numéro yi numéro fii ak bis ba, ndax incha allahu rabbi nañ ci dalal yeneen i boroomi xam-xam, dinañ ci dalal yeneen i jànkat xasida ñëpp, incha allah dinañ fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi. Leen fàttali rek ne ñu ngi fii ci Daaray Kaamil di jiital nuyoo bi ak ñaanal sëriñ Moustapha Diatara mi nga xamante ni liggéeyam rafet na lool fii ci kër gi, sëriñ Ousseynou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Murit, xanaa kàddu yi sëñ Ibrahima yi nga am jàngat ginnaaw ñu ñëw ci.
Sëriñ Modou, sëriñ Ibrahima Lo, jàngat bi day barab bi ñu teew rek firnde la ci ñoom liggéey bi ñu waajal, ndax Daaray Kaamil ku fi dugg xool li fi Cheikh Abdoul Ahad dajale ci mbindam xasida, loolu wane na ne liggéey bi nga xamante ne bii ahlu xasida ñi ngi koy waaj ci ñaan gu nangu gi sëriñ bi ñaanoon ci la bokk. Mu mel ni bis bi nag boo déggee sëñ Ibrahima nga xam ne bis bi lu rëy a rëy la bi ko sëñ Muntaxa wootee. Tey ji ñu war cee waxtaane benn pàcc ci liggéey bi muy wàllum mbind. Kon nga xam ne bis bi fu murit nekk war na ko waajal, ndax xasida ginnaaw ñi koy bind, ñi koy jàng di yëkkati, ñooñu tamit war nañ leen a waajal waxtaan ak ñoom. Ndax gis nga ni sëñ bi wootee bis bi, waaye jàngkati xasida yi nga xam ne ñoo koy yëkkati di ko rajas di ko kuréel, gis nga seen taxawaay niñ ko waaje. Ñi nga xamante ni bi ñoo koy durus tamit gis nga taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ngir bis bi ñu jëfe ndigal sëñ Muntaxa loolu. Waaye tey nag ñu toll ci waxtaane ñi nga xam ne dañoo am yéene nag xasida yi sëñ Tuubaa yi ñu bind ko. Kon sëñ Ibrahima loolu dañ leen di ñaan rek suñu borom kàttanal leen ci. Loolu tamit doon lu am solo, ndax xasida yi tamit sëriñ bi taamu woon na ci borom loxo, comme ni ko sëñ bi xam naa sëñ Ibrahima dana ci ñëwaat. Taamu woon na ci borom loxo yu rafet, taamu woon na ci borom baat bu neex. Kon mel na ni mbind mi ci liggéey bi la bokk. Kon sëñ Modou, kon na ñëpp xam ne liggéey bi ni ko sëñ Muntaxa digale du jàng xasida rek, du toog déglu xasida rek, waaye tamit bind xasida yi sëñ Tuubaa ci anam ya gën a rafet ci la bokk. Kon ñu waajal ko noonu sëñ Modou.
Macha Allah sëñ Murit ci kàddu yooyu. Xam naa nag jataay bi yéene yi liñ ci bëggoon a jukki lépp dañuy ragal waxtu yi duñu ko may, waaye xam naa dañuy dal ci deuxième ponk bi rek, ndax day mel ni sëñ Ibrahima day mel ni ñëw na ci laajub sëñ Murit bi mu mujjee, muy ba xam yéen a ngi saytu bu baax ci borom loxo yu rafet yi nga xamante ni maanaam taamu nañ leen ci am mbind.
Waaw kay sëñ Modou, waaw loolu moom am na ci incha allahu rabbi dana ci am, ndax moom niñ xamee lu baax lu nekk, lu baax lu ñu woote lu nekk, Képp ku am yéene te bëgg lu baax danga ca fexee doon dara. Kon mbind mi moom buñ ko wootee dañuy woote moom képp koo xam ne ab bindkat la ak fu mu mën a nekk, nu mu ci mën a taxawee, mu taxaw ci bind la nga xam ne mooy la mu man indi ko. Su ko defee biir mbind yooyu itam am na ci loo xam ne ndax ku sañoon booy jox Serigne Touba la gën a taaru, la gën a rafet, la gën a baax, loola nga koy jox. Te mbind mu rafet moom itam sëriñ bi da ko taamu woon lool. Waaw, ba wutoon ay bindkat yi boppam yoo xam ne ñu rafetil loxo lañ lool ba àgg ca dayo ba. Ma la joxe mel ni misaal ci ni ko Sëriñ Alaaji Mbàkke nettalee, yàlla na ko suñu boroom yàggal te kàttanal ko. Mu ne dafa sëriñ bi dafa masa romb soxna Faat Ja mu yor xasiid ak raaya. Nee na sëriñ bi romb ko ne ko jox ma ma xool. Nee na bi ko sëñ bi ubbee daa tudd yàlla. Nee na sëñ bi dane laa ilaha illallah, ana ko bind lii? Nee na soxna si ne ko ku ñu wax Moodu Faal doomi Baay Demba moo ko bind. Sëriñ bi ne ko kooku naaj waratu koo tiim, nañ ma ko wool mu ñëw. Bañ ko woowee mu ñëw, sëñ bi ne ko sab liggéey ci yaxal alxuraan laa la ko defloo. Nga xam ne ko moom fa saasa rek sëñ bi da koo daal di féetale moom muy bind alxuraan rek, amatul benn liggéey. Nee na kaamil ba mu njëkk a bind, ba mu ko indee ba sëriñ bi xool ko, dana ko kaamil bii de at yi sa bàyyi dund, yiw wi mu amee ci kaamil bii 70 at yi mu dund mosu ci am yiw wu ni toll. Waaw, sa baay, waaw, moom ma bind kaamil ba. Waaw, loolee kon maanaam la muy tegtale rek mooy fonk goo xam ne sëriñ bi fonk na ko loxo bu rafet. Kon nu itam maam loolu yi noo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci liggéey bi te fas yéene def suñ kem kàttan.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ibrahima. Xam naa ñëw ji rek ci dernier ponk bi. Xam naa ponk boobu sax dañ koy utalaat beneen jataay bu gën a yaatu, waaye du ñàkk it sëñ Ibrahima lu mel ni bis bi ñu dëgmal, du ñàkk jataay bu ñuy toog bay jóg ñu fàttali bokk yi ñuy bàyyi xel maanaam ndigal li, ndax ndigal li daa foor, ndax jataay bu ne am na fii ci Touba, waaye jataay bii ñu dëgmal day mel ni mi ngi door a am. Moo tax saa su nekk du ñàkk ñu ci fàttalante ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel. Xam naa numéro boobu ngeen di gis ci baar bi incha allah mooy numéro képp koo xamante ni bëgg nga jokk ci li nga xamante ni mooy ànd ak ñoom sëñ Ibrahima ci mbind mi incha allahu rabbi, mooy numéro boobu di affiché. Kon sëñ Murit, xam naa rek ci ponk ndigal rek 5 minute ñu tënk ci waaw.
Sëriñ Modou, jërëjëf sëñ Ibrahima Lo. Ni mu ñëwaatee rek ci sëriñ bi ni mu fonke woon alxuraan wala xasida ñu koy bind mbind mu rafet, waaye ci ponk bi ñuy jeexale rek tëje ko jotaay bi ni nga ko waxee mooy ndigal. Te man jàpp naa ne baatam ndigal bu ko murit déggee rek war naa xam ne sëriñ bi saa bu diglee rek am na lu feggoog ndigal li. Kon murit bu nekk man jàpp naa ne bi nga déggee sëñ Muntaxa digle njàngam xasida ci jumaay Tuuba ak li ko wër, waaye tamit ci barab yi nga xam ne pàkki sëriñ Tuuba lañ ci biir dëkk bi, waaye tamit fépp fu murit ne ci biir réew mi ak bitim réew, mu xam ne bis boobu moom am na ndigal ci jàng xasida xëyee ko ba tàkkusaan. Kon sëñ Ibrahima, mel na tamit baatam ndigal ci murit bu ko déggee nan la ko war a jàppe ak ban yëg-yëg la ci war a am, loolu tamit lu ñu war a tëjee jataay bi la, murit yi mën cee jànge bu baax a baax lu mel noonu.
Waaw, bismillah sëñ Murit. Waaw, noonu nga ko waxee rek moom daanaka daa tënk lépp, ndax ndigal moom day mel ne mooy cosaanal jaamu yàlla, ndax mooy li nu yàlla digal, mooy li nu suñu borom digal ci alxuraan. Ndax boo demee ci alxuraan suñu borom daf caa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, maanaam binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon day mel ne loola moom mooy cosaanal ndigal. Ñun ñii nga xam ne dañoo aju ci sëriñ bi, yaakaar ko, jox sunu lépp, amatuñ ci sunu bopp dara. Sëriñ bi danoo jàngal aju goog yi lay tax nu man ne dëgg la wala lay tax nu man ne wér na. Aju googee da koo tënk ci ñetti poñ, ci ñeent bokk. Ndigal, jëfe ndigal mooy ñaareel ba. Kon day mel ne jëfe ndigal ci ab taalibe bu ko déggee day mel ne bokk na ci liy dëggal ne nit ki ak taalibeem wala ak ajoom ci sëriñ bi wér na. Ndax baatub murit laa wala baatub aju naa, loolu kenn moomu ko.
Kum neex wax ko, ba ci koo xam ne sax amaana gëmul Yàlla sax, bu ko neexee mu ne ab taalibe laa wala ci sëñ bi laa aju wala moom laa yaakaar. Waaye nag moo tax lenn lu nekk nag daa am lu koy tax a wér, ndax ki ne gëm na Yàlla, gëm Yàllaam googu daa am lu koy tax a wér. Ñu tënk ko ci juróom benni point nga xam ne moom faaw day gëm Yàlla ak yonent bi ak malaayika yeeg mboolem yonent yëpp ak téere yeeg ba ak bis penc ba juróom benn point yee jeex. Ki nga xam ne itam gannaaw bu mu gëmee Yàlla lay tax ak njullitam wér mooy juróomi ponk lislaam yooyu yi faaw da koy gëm te jéem koo matale, ndax benn bu mu ca weddi rek ne daa war, su boobaa moom kon génn na ci ak njullit. Kon aju gii nu aju ci sëriñ bi it moom nanu xam ne yi nii ko sëriñ bi tënkee, benn bu ca waay desal rek na xam ne kon war naa seetaat boppam ci pas-pasam ci aju ci sëriñ bi. Jëfe ndigal nag mooy ñaareelu point bi ci ni ko sëriñ bi tënke, ndax bam ne sifaatu saadiqil muridi bixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar, dafa njëkk ne as-sidqu fi mahabbati cheikh abad. Lam ca njëkkee lim mooy nit ki gëm gi nga xam ne gëm na ko ab sëriñam, loola da koy dëggal, da koy dëggal ci ab xolam, loolu pas-pas bu wér lay doon ci moom. Waaye boo xoolee point ba mu ca teg mooy sumam tisaalu amrihi xay su warat. Ginnaaw ba nag, ginnaaw bu dëggalee pas-pasam ci bëgg gi mu bëgg ab sëriñam ba noppi nag, mu fexe nag fépp foo xam ne ndigal rote na ca sëriñ ba, mu jëfe ndigal loola ak lu mu mën a doon. Waaye nga seet ñaar yooyu ne maanaam bii mooy dëggal bee, waaye bee mooy dëggal bii, ndax maanaam sax ci ndigalal sëriñ bi mooy wane ne yow sa pas-pas ci sëriñ bi dëgg la, waaye maanaam sax ci pas-pasu sa pas-pas ci sëriñ bi mënta wér mukk lu dul ne da ngaa sax ci ndigal yi, ndax loola rek man day mel ne ñaar lañ yoo xam ne maanaam dañoo lëkkaloo te mënuñoo tàqalikoo. Ni nga xamee ne kenn mënta gëm yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba noppi mën a desal dara ci yi nga xam ne moom la ñu indil jële ko suñu borom subhaanahu wa taala. Kon loolu moom day mel ne day tënk lépp lépp lépp. Te li nu sëriñ bi jàngal mooy ab murit moom wërta sàkku lu mooy ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla ci ab murit mënu koo sàkkoo lu mooy ci lu mooy jëfe ndigalal sëriñ bi waxtu wu ko déggee. Kon waxtu wu ñu déggee ndigalal sëriñ bi rek waratuñoo am genn benn bëgg-bëgg, waratuñoo am benn benn xalaat. Te nii jamono bindoo nag, sëñ Moodu, nga jéggal ma ci guddaay bi, waaye du ñàkk lu maam loo xam ne luñ ciy leeral la rek, te mooy la sëriñ Malick Bassine si waxoon. Sëriñ Malick Bassine si dane saytaane balaa amub liggéey, lislaam santaane ab liggéey. Ana lu dib liggéeyam? Képp koo xam ne fekkoon na sa pas-pas yolom, mu fexe ba mu fecc ko. Képp koo xam ne fasoo woon, mu fexe ba doo fas. Daan ne loolu nag boo ko dee seet liggéeyub nit la. Te fii jamono toll, maanaam nit ñi dañoo bari ay xalaat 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 ba daanaka lépp lu jib dañ ciy ko dañuy commentaire, da ci dugale xalaat, lii lu ko waral, nangam ak nangam, man de nangam, lii laa def, lii laa def. Loolu nag maanaam du doxinu ab murit, ndax nit ki yow lu waay mën a def ci lu baax ci sa bopp lay dellu si. Bu nit ñëwoon ne la damaa am soxla 20 dërëm, dama ciy jënd ordonnance, bul ne dëgg la, bul ne du dëgg, ndax ba nga amee yéene yi jox ko ko rek, yéene joojee la la suñu borom di fay. Waaye boo ko joxee lu mu ko mën a sànq, bu ko sànkoon ci mooy Yàlla yi, du tax Yàlla topp la ci yow ci jox gi nga ko jox. Kon nun suñ bopp leen jëfal. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Te sëñ Bay Jaxate dane saytaane moo bon, bu seeroo ab murit di dawal sangam ba bay bëgg a am jaajëf, mu yàqali ko. Nee na mburit bu dee jàjji teenum ndam ba ndox ma xesaw, saytaane yàqum xelam, njortam la bon, mu ba ko. Dootul nangoo jàjji, dootul def lu jub, du ko wax. Sangam ba faf suturaalal ko bonam yeewi ko. Kon nun ñépp kenn ku nekk na fas ne liggéey bii lañ doon liggéey lépp bis bi la doon xaar ngir Sëñ Tuubaa gërëm nu ci. Kon képp koo xam ne gise na ne bis bii lañ doon xaar ngir amee ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa, kon bis bii daanu ci def lu ñu man ak lu nu mënut. Ndax ab taalibe lépp lu jug da ngay jàpp ne lii ci la sa ngërëmal Sëriñ Tuubaa nekk, ndax ku dul doxe noonu rek du ñàkk bis ngërëm la romb ko te du ko yëg. Te lii moom amul lu ñu nattable. Sëñ Muntaxa moom mooy Sëriñ Tuubaa mu sotti, mooy Sëriñ Tuubaa ci lépp. Kon ndigalam lii képp koo xam ne bu Sëriñ Tuubaa janoo woon ak yow, Sëriñ Tuubaa mañ xam bu janoo woon ak yow ne la nangam ji, pas-pas ba nga cay doxee, pas-pas boobee waroo caa waroole dara ak pas-pas bii ngay doxee ci ndigal Sëriñ Muntaxa lii. Waaw, kon loolu rek lañ ci doon indi, di jégalu bu baax a baax ci guddal gi bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ibrahima. Sëñ Murit, kàddu yu mujj yi.
Kàddu yu mujj yi moom daanaka fi Sëriñ Ibrahima daaneele mooy dëgg-dëgg soloy wax ji.
Mooy murit bu nekk pas-pasam daa war a dëgër ba saa bu ndigalal sëriñ bi jógee mu jàpp ne lii moom ci la war a amee ngërëmal Sëñ Tuubaa. Te ni mu ko waxee rek, liggéey bi nga xam ne Sëñ Muntaxa digle na kon suñ bopp la ñuy defal. Bu dee jàng xasida, yow miy jàng xasida, li ne ci yiw wi ne ci salaatu ala nabi, te xasida yi weesuwut julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moo ñu ko njëkk a digal. Li ñu Sëñ Muntaxa di digal, Yàlla moo ñu ko njëkk a digal. Moo ñu digal ñuy julli ci yonent bi di sëlmal, te xasida yi weesuwut loolu. Kon sëñ Modou, ñu tëj jataay bi di wax ne murit yëpp pas-pas bi ñu war a am mooy rek ñu waajal bis bi te fonk ko te ñaan suñu borom yeggale ñu fa. Jërëjëf sëñ Ibrahima Lo ci kàddu yi.
Macha Allah, sëriñ Murit Mbay, yow it ci kàddu yu am solo yi. Mbokk yi, di leen wax ne dinañ ko ànd ak moom feek bis ba ci jataay yi nga xamante ni ñi ngi ko fas yéene di ànd ak yéen lépp ngir wàccaayu bis bi nga xamante ni mooy bisub xasida bi Cheikh Mahamadul Muntaxa digle benn fan ci weeru Muharram dëppook la 11 incha allahu rabbi. Kon xam naa dañuy yëkkati ak yéen jataay bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
باءوا إلى نفوسهم بغضب من الذي من لم يسله يغضب. به سألته الهدى والكرما بجاه هاد لم يزل مكرما أن لا يميل غير ما فيه أمان وبشر لي أبدا وللأمان لمن له الكوثر مدحي وجلب خيرا كثيرا لي به قد انسلب على شجاع قد كفانا كل من لم يهونا وليسخر الزمن. أزكى صلاة وسلام أبدا وكل من أطاعه وعبدا لخير مرسل بأفضل الكلام من راد للعدا بمخجل الكلام ما لا يعد من صلاة بامتداح كما به باء المباهي ذا انصداح. يا مرسلا طيرا أبابيل على من قصدوا بيتك موطن العلا نصرتنا بنفيك الأعداء إلى سوانا ومحوت الداء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.